Aïcha, j'espère que vous allez bien. Quant à moi, je me porte à merveille. Salaamaaleykum Bargny, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna wërngal képp. Gannaaw bañ nekkee ci li nga xam ne mooy weeru koor, nous sommes au terme du mois béni de Ramadan. Ku wax weeru koor nag, wax li nga xam ne tey maanaam mooy yërmande, mooy jéggal, mooy goreel safara. Yàlla ñu Yàlla defal loolu yëpp. Ci kaw loolu nag, bu ñu waxee weeru koor, dañu wax ne nag fête de Korité. Fête Korité nag bu jotee, da nga gis nit ñi di ko préparer avec leur manière. Donc sous ce rapport, li nga xam ne tey mooy la BTV jóg pour wan leen ambiance su Korité bi nan lay demee ci biir marché Bargny bi, wër gars yi, laaj leen lan lañ koy dundee. Nga gis xale yi également dem di watu ji, ñii di def lu nekk. Donc léegi-léegi sama gars yi, avec la BTV plus proche de vous. Donc ñu dugg ci marché bi, xool gars yi nan lañ koy waajalee. Ñii ngi make up, ñii ngi ñaw, ñii ngi jël ay seen bagage. Topp leen ma ndànk-ndànk avec la BTV, on va vous montrer les choses avec la manière la plus belle à voir. Donc yaa ngi gis ñoom seen salade, ñoom seen lépp, ñi yor make up bi. Soxna si, soxna si, ça va?
Ça va bien.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Si loo nekk?
Maa ngi nii rek.
Sant. Yow da yaa ngi defar ay ñoom make up, affaire yooyu de.
Waa, gis nga, maa ngi make up, tatouage, pastel, pose ongle, pose cils. Waaw.
Xale yi daal bëgg, dégg naa daal ku bëgg a belli, ku bëgg a fashion, si yow lay ñëw.
Waaw, na ñëw seet si Aïssatou Dieng. Ku bëgg a belli, bëgg sa waaye gën laa nob rek, na seet si Aïssatou Dieng.
Mais gars yi mbaa ñu ngi ñëw ndànk?
Waaw, ñu ngi ñëw ndànk-ndànk rek, ñu ngi ñëw ndànk.
Événement bi nan la ko gars yi di dundee?
Waaw, comme d'habitude rek. Yaa ma gën a xam nga Bargny moom mu ngi noonu rek, mais sant Yàlla. Comme fekke woon nan daaw, fekke déwén, nan ñaan Yàlla fekke année yi ci ñëw rek. Incha Allah rabbi, mu ngi noonu.
Ayca, mu ngi noonu. Ah, kii yow sama xarit la, sama lépp. Soxna si, na nga def?
Ça va, maa ngi fi.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla.
Ah, dafa mel ni yow yaa ngi ci njaay mi de.
Ah, ñu ngi ñëw ndànk-ndànk rek. Waaw, ndànk-ndànk.
Ñu ngi ñëw ndànk ndànk ndànk.
Waaw, ñu ngi ñëw ndànk-ndànk.
Xam naa gars yi guddi gi la ñuy gën di ñëw.
Waaw, guddi gi moom dinañ si foraat dara, waaye heure bii nii ñu ne taal ndogu, préparé suba. Après ñu préparé war ginnaaw suba, lépp daal di neex.
Ayca, dem sa kanam. Aca, noonu lañ demee, ñu jël gars yi ndànk-ndànk, xool leen nan la ñuy dundee li nga xam ne tey ji maanaam mooy Korité bi. Gis nga ñii ngi jënd seen i daal marakis, ah, ñii ngi jaay. Ah, gis nga, c'est ça ce qu'on appelle la beauté de la fête, de la Korité. Sénégal nii la, nit ñi bu fee weeru koor jotee wala koor tabaski, Korité jot, da ngay gis gars yi jóg ñoom tamit di wane seen bopp. Parce que nag xale yi nag gis nañ ne ñoom ñoo ëpp ci marché bi, parce que parfois dañuy wane ne ñoom ay xale la, ku wax xale wax na fête da ko war ay dund avec la manière ñoom ni leen neexee, noonu lañ koy dundee. Noonu la ñuy def ndànk-ndànk ngeen ñëw. Ñu gis également ci tailleur yi, ñoom tamit en ce moment dañoo xat, ah, gars yi ñoom tamit di def lu nekk pour lan? Faire plaisir à leur famille. Kon donc sama gars yi, noonu lay demee saa su ne. Aca ñu dem, wala nga dugg ma nii ñu xool gars yi nan la ñuy make up ak nan la ñuy defee affaire yi. Après ñu ñëw. Soxna, ça va? Yaa si jàmm?
Sant.
Nan ngay dundee waajalee ambiance su Korité bi nii?
Gis nga de. Ah, jënd ay bagage, affaire yooyu noonu. Xam nga rek wàccaay bi moom.
Wàccaay bi nii mbaa mi ngi neex?
Mi ngi neex, waa.
Ayca, ayca, noonu lay defee. Sama waa ji, nga topp ma ndànk-ndànk ñu dugg xool gars yi ñoom nan la ñuy waajalee taba li nga xam ne maanaam mooy Korité bi. Fii moom, ah, dafa mel ni salon de massage la. Ah, gars yi ñu ngi waajal li nga xam ne tey ji maanaam mooy maanaam sa maa ngi juum sax. Ah, salon la. Soxna si, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Dafa mel ni gars yi ñu ngi waajal Korité bi.
Waa, nànk nànk rek
nag. Ah, yéen ku wax ñi nga xam yéen a yor salon yi, létt yi nii mbaa méttiwul?
Waaw, mais ren nag wax dëgg Yàlla demeewul noonu quoi.
Demeewul noonu.
Waaw, vraiment dañuy def nànk nànk rek.
Mais xale nit ñaa ngi ñëw ndànk.
Waaw, ñu ngi ñëw nànk nànk rek. Waaw, vraiment.
Kon Yàlla Yàlla barkeel.
Amin, amin, ñu bokk ñun ñëpp.
Ah, ayca. Ayca, noonu lay demee saa su ne. Ah, encore une fois avec la BTV plus proche de vous. Donc di leen wan li nga xam ne tey ji maanaam moo fi xew ci biir Korité bi, ambiance bi nga gis gars yi na lañ koy dundee au niveau de la marché bu Bargny. Ah, nga gis gars yi ngi jënd, ñii ngi def lu nekk, ah, ñii ngi wane seen bopp. Ah, salaamaaleykum soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Maa yaa ngi si jàmm?
Waa.
Ah, nan ngeen di pare li nga xam ne tey mooy événement bi? Xale yaa ngi ñëw di ñu di jënd si ay dàll.
Kontaan rek. Kontaan rek si marché bi, di gërëm waa Bargny. Di leen sant, am ñu seen fay, lu ñu teg ñu jënd ko, macha Allah. Ñuy kontaan daal si ñoom, kontaan nañ trop.
Instant bii ni heure bi xam naa guddi gi lay gën nit ñi.
Guddi gi lay gën a nee.
Ndax heure bi nag koor gi mooy loolu.
Mu ngi noonu nag, xam naa dañuy sonn rek.
Kon daal sa wàccaay bala.
Waaw, mu ngi noonu nag.
Noonu lay demee saa su ne. Encore une fois merci yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan la BTV. Ah, kooku sama xarit la. Ah, Nabou dama koy jël, Nabou dama koy jël. Nabou, ça va, nu mu demee?
Ça va Matar.
Yaa ngi cool?
Sant Yàlla bu baax.
Ak waajtaay bi Korité bi nii nan nga koy dundee?
Ñu ngi ci événement bi, ñu ngi si kawam rek. Waaw, ñu ngi sant.
Gaa yaa ngi ñëw?
Ah, ñu ngi sant Yàlla de. Ñu ngi gis moom, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Alhamdulilah, waaw.
Maa ngi si jàmm?
Maa ngi sant bu baax kay. Alhamdulilah, maa ngi koy waajal bu baax.
Ayca, ayca, noonu lay demee saa su ne, wax naa leen. Ah, merci. Ayca, noonu lay demee saa su ne, ngeen dugg ànd ak ñun ñu xool li nga xam ne tey ji mooy xew ci marché bi, wan leen li nga. Ah, yow lan nga def yow? Ah, ah, ah.
Dara.
Defoo dara. Ah, yow kañ nga leetuwoo xanaa?
Yaa ngi léttu wala léttu nga ba pare? Ayca, wax naa leen noonu lay demee saa su ne avec la BTV, on va vous montrer les bienfaits. Salaamaaleykum. Yaay booy, na nga def?
Maa ngi fi.
Naka événement bi?
Sant Yàlla bu Ah, ñu ngi dund di xaar client yi de.
Nan ngeen koy dundee? Mbaa client yi ngi ñëw wala des na guddi gi?
Des na guddi gi.
Ah, guddi gi ah.
Ñoom guddi gi la ñu xam.
Waaw, guddi gi la ak heure bi koor gi nii moo tax.
Wallaay wallaay, ak koor gi nii.
Mais daal
Ak dëkk bu metti bi nag, xaalis moom.
Dëkk bi daa metti nii.
Ah, macha Allah.
Ah.
Macha Allah de, sant Yàlla bu baax, waaye bu yokk ko daal ñu jël.
Ah, bu yokkee daal ñu jël.
Waaw, bu yokkee.
Kon daal yéen a ngi waajal li nga xam ne maanaam mooy Korité.
Wallaahi, moom mooy suñu feet.
Ah, mooy suñu feet. Macha Allah.
Ñu ngi koy waajal bu baax.
Kon daal ba guddi gi.
Incha Allah.
Guddi gi lay client yi di gën di ñëw.
D'habitude de loolu la daan am.
Ah.
Waaw, xam nga nag tey.
Mais daal mbaa ñu ngi ñëw ndànk-ndànk rek.
Waaw, ñu ngi ñëw ndànk moom, sant Yàlla bu baax. Ñu ngi ñëw.
Ayca, mu ngi noonu saa su ne jàppal ma ko nii, ja karal ma ko noonu, ma kar ko nii, karal ma ko noonu, ma kar ko nii, karal ma ko noonu, ma kar ko nii. Dama ko bett mu doon mu ñëwoon si marché bi. Mais Nabou, naka la?
Ay Mahira, ça va bien.
Yaa ngi cool.
Sant alhamdulilah, ça va.
Nooy dundee événement bi nii?
Ah, sant Yàlla rek. Comme Yàlla may nañu ñu woor ci jàmm ak salaam ba tollu fi nga xamante ne moom mooy njeexital gi. Naam neexul sax, waaye nag ñu toll ci fête bi rek, def ko ni ko comme ñi ko defee rek, dugg comme Bargny la ñu am, fii la ñu am, mënuñu dem feneen, comme fekk si suñu mbokk, suñu maman yi fi nekk, xool seen économie ni muy suqalikoo, di ci jàpp da ci baax, ndax Bargny bu jëmee kanam ñun la jëmal kanam. Mais liggéey bi nice na de, waa BTV ci kaw ci kanam ci lu baax.
Ayca, mu ngi noonu. Xool soxna si moom mi ngi defoon make up de. Soxna si, ça va?
Ça va.
Yaa ngi si jàmm? Salaamaaleykum soxna si, na nga def? Maa yaa ngi si jàmm? Ma baal la ko. Ah, ndeysaan, nee na baal ma ko, baal ma ko, dañoo timit. Xaaral ma dugg xool tailleur yi, ah, xool leen ñoom aussi qu'est-ce qui se passe chez eux. Ah, les tailleurs en ce moment ñoom tamit ñoo ngi def yu baax. Xaaral ma def nii, duggee nii, ah, xool leen, laaj leen ñoom nan la ñuy dundee li nga xam ne mooy événement bi. Salaamaaleykum ku baax, maa lay ziar.
Naka la?
Maa yaa ngi si jàmm?
Sant bu wér.
Si loo nekk?
Ça va, sant.
Naka événement bi, na ngeen koy dundee?
Waaw, ñu ngi doxal bu baax de, ñu ngi jéem a doxal bu baax a baax a baax.
Affaire yi ñu ngi wàññeeku.
Waaw, mu ngi wàññeeku bu baax moom quand même.
Clients yi mbaa ñëw nañ?
Ñëw nañu, waaw, ñëw nañu moom.
Nekkuñ ñu ñëw sama tissu bi, sama tissu bi.
Waaw, mais loolu mënul ñàkk, mais ñu ngi si kawam rek.
Da ngeen a xaw a sikk de.
Déggal loolu waay, wax loolu waay, gars yi wax loolu waay, mais xam nga rek métier mee ko laaj quoi. Waaw, mais ñu ngi jéem a defar ba mu baax rek. Waaw.
Mais ñëw yaa ngi dem ndànk-ndànk.
Waaw, mu ngi dem bu baax moom.
Mais mbaa ngeen gis ngeen seen bopp événement bi?
Waaw, tane na nag quoi, tane na, waaw, tane na waaw.
Waaw, fii mooy chef fan?
C'est Baax Yaay Couture.
Cheikh Baax Yaay Couture.
Cheikhou Diallo.
Dégg naa ku bëgg a solu sañse lu baax fii ngay ñëw.
Waaw, fii boo fi ñëwee am lu baax lu rafet.
Yéen a baax.
Yaa ñu gën a baax.
Ayca, ca Baax Yaay Couture bi la. Donc sama gars yi, ñu def ndànk-ndànk génnaat xool yeneen gars yi, ah, laaj leen également aussi leur li nga xam ne tey, ah, kan moo nekk fii? Fii moom li muy jaay lii rafet na ni. Ah, kan moo nekk fii? Ah, dafa génn. Ah waaw, kooku moom daw na. Ah, donc noonu lay demee saa su ne. Xaar ma dugg nii. Wala Naka waar ba?
Brodo. Waaw, naa ni.
Ba mu ngi cool.
Sant.
Mais naka événement bi?
Ay Falla mu ngi nii rek bàyyi comme dab, yaa ma gën a xam.
Gars yi xool gars yi.
Waaw.
Naka événement bi, mbaa gars yi ngi ñëw?
Waaw, ñu ngi ñëw ndànk ndànk, yaa ma gën a xam, waaw. Waaw, ñu ngi ñëw ndànk ndànk.
Ah, kon daal instant
bi gën a ñëw rek, yu garaaw am na li même lam demi bi, yu garaaw na wàcc, yaa ma gën a xam, waaw.
Kon neex na.
Yu bees tax yow.
Seefal la feefal.
C'est Mbaye Fashion, yaa ma gën a xam.
Mbaye Fashion.
Waaw, yaa ma gën a xam.
Kon ñu gars yi ne ànd ak ñun ñu fashion. Ayca, ba tey, ah, sama gars yi, yéen ñi nga xam ne yéen ñuy seetaan, ñu xool ambiance Korité bi avec les tailleurs. Ah, ñoom nan lañ koy dundee? Ah, tailleurs yi nan la ñuy dundee li nga xam ne tey ji mooy ambiance bi? Sama waa ji, maa ngi lay siyaar.
Waaw, ñu ngi delloo siyaar bu wér.
Waa sa jaamu yaram.
Waaw, ñu ngi sant bu baax kay.
Nan ngeen di dundee événement bi?
Waaw, mais neex na, metti na, mais sant Yàlla daal. Waaw.
Mais mbaa client yaa ngi ñëw?
Waaw, comme dab rek, comme niñ daan ñëwee rek. Ren daal xaw naa tane daal.
Xaw naa tane.
Waaw, daan na gën a neex. Mais sant Yàlla, xam naa xaalis nag moo xaw a ñàkk quoi, xam nga rek. Waaw, mooy loolu.
Mais est-ce que ñaw yi tamit mbaa mu ngi dem ndànk-ndànk?
Waaw, mu ngi soox de.
Fi mu ne xam ngeen tailleur da ngeen a kii de, da ngeen a garaaw. Non, ñëwal tey.
Du mën a ñàkk nag.
Ñëwal tey, suba nga ñëw bàyyi bu
Waaw, du mën a ñàkk, loolu affaire tailleur la, loolu affaire ouvrier la quoi.
Mais quand même daal, alhamdulilah.
Waaw, alhamdulilah, alhamdulilah, ñu ngi ci kawam, sant Yàlla daal. Waaw.
Fii mooy chef fan?
Ko ñaani rek, waaw.
Fii mooy chef fan?
Fii mooy c'est Cheikh Abdou Karim Mbacké.
Cheikh Abdou Karim Mbacké.
Waaw.
Dégg naa ku bëgg lu baax fii ngay ñëw.
Waaw, dafa leer. Bargny moom ñëpp ma xam njaga. Waaw, ñëpp ma xam, waaw.
Kon jeex na tàkk. Aja sama gars yi, mu ngi noonu, di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen a ñu seetaan ba tey sur la BTV. Noonu la ñuy demee ndànk-ndànk, xool gars yi, duggaat ci ruqu-ruqaat yi. Xool gars yi, mu ngi noonu. Li nga xam ne tey ji romb nañ léegi, gars yi di jooytu li nga xam ne tey ji ganaar, mbaa ganaar gi dégg naa daal ganaar dafa cher.
Waaw, ganaar manqué na trop trop, waaw, wax nañ dëgg moom. Manqué na trop, waaw.
Mais tey lan moo waral loolu?
Ah, poussin yi ñu yokk ak aliment yi ñu yokk. Waaw, ñu bare reculer affaire yi après kii bi dafa manqué aussi. Poussin yi manqué, waaw, loolu moo ko gën a dooleel.
Mais daal ñi nga xam ne tey defoon nañ seen commande mbaa fii alhamdulilah.
Waaw, ñu ngi sant parce que waajal nañu clients yi ba pare. Waaw.
Kon daal fii ku fi ñëwoon mbaa di nga am ganaar?
Waaw, dinañ am ganaar.
Di nga am ganaar ah. Mbaa prix bi yomb na? Dégg naa tamit cher na de.
Non, seeru, ñun weccit rek lañ siy dàq. Dañuy jaamu Yàlla rek, waaw.
Yaa jaamu Yàlla.
Waaw.
Kon fii mooy Seefan.
See Gàmmu.
See Gàmmu.
Waaw.
Ku fi ñëw di nga am ganaar.
Incha Allah.
Kon Bargny daw leen ñëw seeti See Gàmmu.
Saa jeex na.
Ayca, mu ngi noonu. Yéen ñi nga xam ne tey yéen a bëgg ganaar, xam nga sama gars yi dañoo bëgg ganaar, di lekk ganaar, di kii muy neex. Ñëw leen See Gàmmu, di ngeen ut ganaar. Ayca, ba tey yéen ñi nga xam ne yéen ñuy seetaan sur la BTV, comme ni ñu leen ko waxee, dugg xool gars yi nan lañ dundee ambiance su Korité bi nii. Ku baax, siyaar naa la.
Waaw, ñoo ngi delloo siyaar.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm bu baax.
Maa la fekk bàyyi ngay lii nu mu tudd?
Perle.
Ngay perle nii quoi.
Waaw, damay perle nii de.
Ah yee, ana mbaa affaire yi mu ngi cool, mu ngi nice?
Waaw, moo ngi nice de.
Mais mbaa mu ngi dem?
Moo ngi dem nànk nànk.
Mbaa perle yi gars yi ñu ngi sànni seen bopp ne mu ngi nice?
Waaw, ñu ngi sentir ne mu ngi nice de.
Ah, mu ngi nice ah.
Waaw, moo ngi dox de.
Kon daal yéen daal instant bi yéen waa perle gi quoi.
Waaw, gisoo.
Ah.
Waaw.
Dégg naa ku ngeen perlewul baaxul.
Waaw, loolu la demee de. Fi kii mooy Fatou.
Fii mooy Fatou ah.
Waaw, ku fi ñëwul baaxul.
Ku fi ñëwul baaxul.
Billaay.
Ayca, noonu lay demee saa su ne gars yi, wax naa leen ko, ñun ba tey nii la ñuy def, ànd ak yéen di laaj di xool. Xaaral ma dugg see Modou, xaaral ma dugg. Salaamaaleykum, xaaral ma dugg see Modou. Waaw, xaaral ma dugg see Modou. Waaw, xam nga gars yi moom dañuy waajal ambiance bi ah. Ah, bis na Modou.
Maa lay ziar.
Mais si loo nekk?
Waaw, maa ngi sant bu Waaw, maa ngi sant bu baax.
Mbaa yaa ngi am jàmm? Mais déwénati.
Waaw, fekk leen déwén.
Bal ñu àq waay.
Baal lañ leen, baal leen ñu.
Yàlla ñu Yàlla boole jégal.
Amiin, fekk ay déwéni déwén.
Mais nan ngay waajalee ak événement bi ni mbaa gars yaa ngi ñëw?
Waaw, gis nga, waaw, alhamdulilah, ñi ngi sant Yàlla bu baax, ñi ngi sant Yàlla bu baax. Gars yi moom ñu ngi ñëw nànk-nànk quoi.
Ñëw ndànk-ndànk.
Waaw, ñu ngi ñëw nànk-nànk.
Mel ni guddi gi wala ay heures yi ngoon maa bi ni ñu dogee ba gars yi.
Waaw, guddi nag, waaw, xam nga man sama sax dañu xaw a ragal xiif. Voilà, loolu mooy problème bi quoi. Te wax dëgg Yàlla, weeru koor moom guddi gi ma si lay ëpp activité quoi.
Ok.
Loolu
Mais tey jii nii ah ak gars yi, dégg naa tamit arrivage yi bees ñëw na, gars yi ñu gën a xam na ne yu baax yi daal yéen moo doon def ba tey mu ngi koy.
Non, yëpp a ñëw na geesu xool. Gis na am nañ fi ay carax yu doy waar, am nañ fi ay dàll yu doy waar, am nañ fi aussi ay Lacoste, ay marque polo yëpp. Tey ay training yooyu yëpp tey jii ñëw na quoi, rien que tey pour waa Bargny.
Ah, kon waa Bargny daal képp ko doon jéggaani.
Waaw.
Daa fekk sa dëkku tëggul.
Ça c'est vrai.
Te sa dëkk nag Bargny tëgg na tëgg goo xam ne lépp loo doon seet boo ñëwee.
Avec BTV tout est possible.
Ndeysaan.
Li ngeen def nii rek man war na la lu ne.
Ayca, ayca, mu ngi doon Cheikh Modou, wax naa la képp, wax naa la gars yi nga xam ne bëgg ngeen def tendance, gaaw leen daw ñëw seet si Modou. Soxna si, yow foo daw jëm? Ah, yow kenn jëlu la, kenn jëlu la. Ayca, mu ngi noonu ba tey ah, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan sur la BTV ah, fii nag mooy Cheikh Ba ah, Baye Isa mu ngi nii ndeysaan ah, laaj xool tailleur yi nan la ñuy dañ lay dundee li nga xam ne tey ji maanaam mooy événement bi. Sama sëriñ, maa ngi lay ziar.
Waaw, delloo siyaar bu wér.
Maa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Gëj a gisee?
Waaw, gëj nañoo gisee kay.
Man na nga sonn.
Waaw, gis nga de, coono yi rek mooy loolu quoi. Waaw.
Mais naka événement bi, na ngeen koy dundee?
Waaw, événement bi, waaw, sant rek ah, ñu ngi sant Yàlla bu wér moom. Instant bi moom affaire yi moom metti na loolu, waaye nag lu metti moom góor lay dal quoi. Waaw, mais nag instant bi moom dernier virage lañ nekk nii, daanaka jeex na rek. Mooy loolu.
Affaire yaa ngi dem ndànk.
Waaw, affaire yi waaw, mu ngi dem moom, mu ngi dem moom waaw.
Yaa ngi ñëw di xuloo ak yéen ay sama ñaw beeg nangam ak nangam.
Clients yi waaw, xam nga loolu moom des fois moom du ñàkk quoi. Mais moom macha Allah moom instant bi moom ñëw yu bari moom ñëw nañ ko quoi.
Fii mooy chef fan?
Fii mooy c'est Issa.
C'est Issa.
Waaw.
Dégg naa képp ku bëgg lu baax, muy góor muy jigéen.
Ah waaw.
Fii ngay ñëw.
Dëgg la, noonu la demee. Ni nga ko waxee juumuloo, waaw. Képp ku bëgg lu baax moom, boo ñëwee moom di nga ko am quoi. Lépp lu mu mënti doon nag. Si côté broderie bi, si côté yëre góor, yëre jigéen, lépp. Waaw, ak robe yeeg tout. Waaw, lépp moom loo bëgg, taille basse tout moom am na fi moom. Boo ñëwee moom di nga kontaan bu soobee Yàlla.
Macha Allah.
Macha Allah.
Ayca, mu ngi noonu, c'est Issa. Wax naa leen sama gars yi, wax naa leen gars yi di la ñuy waajalee li nga xam ne tey ji maanaam mooy Korité bi. Gars yi da ngay ñëw, waa pomme de terre gi, xoolal waa soble gi ah, ñoom ñëpp xam nga ne tey ji ah lii dafa nice ah, gars yi def ay soble, gis nga soble gi nii gars yi di ko dund nii ah, c'est beau ah. Sa waaj naka la? Mbaa yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Ça va bien. Yow lan ngay jaay?
Man soble laay.
Soble ngay jaay. Naka soble gi?
Alhamdulilah.
Gars yi ñu ngi jënd si soble si wala?
Bu baax a baax.
Waaw, gars yi ngi jënd si soble si bu baax.
Alhamdulilah.
Kon daal yaa ngi sant sa bopp.
Saa waaw.
Yaa ngi koy yëg bu baax.
Incha Allah.
Jaajëf. Ayca, mu ngi noonu, saa su ne wax naa leen sama gars yi avec la BTV ah, ñi waa madd gi, waa mango gi ah, na laaj leen nan la ñuy waajalee li nga xam ne mooy événement bi. Yaay booy, na nga def?
Ça va, ñu ngi si Maa ngi sant Yàlla.
Waa, yaa ngi si jàmm? Événement bi nan ngeen koy dundee?
Sant Yàlla rek.
Ah, yéen a ngi sant.
Waaw, ñu ngi sant.
Gars yi ñu ngi ñëw ndànk-ndànk.
Waaw, sant Yàlla.
Ah, ñu ngi ñëw ndànk-ndànk.
Waaw, sant.
Kon yéen a ngi sant daal.
Waaw.
Ayca, mu ngi noonu, wax naa leen ba tey ah, waa salade gi, xam nga bëgg man soos taamu naa si salade. Waaw, soos taamu naa si salade. Yaay booy, na nga def?
Maa ngi fi.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Naka salade si?
Ah, ñu ngi si kawam rek.
Mbaa nit ñaa ngi ñëw ndànk-ndànk?
Waaw, ñu ngi ñëw ndànk-ndànk.
Mbaa salade si seerul?
Non, seerul, macha Allah. Yàlla.
Naa ku fi ñëw da nga am lu yomb si lu yomb.
Bi lu yomb.
Loo am di nga am salade.
Loo am di nga am salade.
Xam nga soos moom balaa mooy neex mu am salade.
Waaw, bu soobee Yàlla.
Nga yëy di lekk salade.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Ñu koy mariner. Ca salade sa la kon.
Waaw, boole ndugg meeg yëpp kay.
Dafa leer lépp kon, ndugg meeg lépp pare na.
Lépp pare na, pare na moom, pare na bu yàgg moom.
Aca, mu ngi noonu. Yàlla baax na. Aca, kaay ni gis naa xale yu jigéen ñi ñoom tamit ñoom nekk fi. Salaamaaleykum. Ça va, nañ def? Yéen a ngi cool. Waa ji baax, maa ngi lay siyaar. Baa sa jàmm yaram. Ah.
Alhamdulilah, sant.
Mbaa yaa ngi cool?
Ah, cool cool.
Naka événement bi?
Ah, santaat bu baax kay.
Nga koy dundee?
Waaw, mi ngi cee rek, mais loolu de.
Ah, yaa ngi koy gérer.
Ah, gis nga ñu ngi ci kawam.
Ah, mbaa client yaa ngi ñëw?
Waaw, ñu ngi ñëw, waaw.
Mbaa amoo ci benn problème?
Non, am benn.
Mais instant bi nag xanaa guddi gi la ñuy gën di ñëw wala heure bi la ñuy ñëw?
Non, guddi gi pour buñ ndogoo pare yooyu. Ci lay gars yi gën di ñëw.
Lay gën di ñëw. Waaw, yaa ngi sant sa bopp.
Mais sant bu baax, alhamdulilah. Waaw.
Ayca, fii mooy Cheikh Kane?
C'est Dame Bijouterie Bëgg Baay.
Da oh, Bëgg Baay.
Waaw, Bëgg Baay la.
Ndeysaan, ah.
Waaw.
Yow ko Bëgg Baay nga nii.
Waaw, moo fi ne de.
Kon jeex na tàkk. Ayca, daa Cheikh Dame Bëgg Baay Ñas. Ayca sama gars yi, léegi léegi. Ambiance koor bi, ah, kii sëy la, noonu lay demee. Tey ça va, nu mu demee?
Ça va, sant rek.
Yaa ngi cool?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Naka événement bi?
Ah, ñu ngi si kawam.
Dafa mel ni yaa ngi ci tatouage bi, yaa ngi ci make-up bi.
Make-up bi, ñu ngi ci lépp. Ñoo ngi nii, waaw.
Ana gars yi, mbaa ñu ngi ñëw?
Ñu ngi ñëw ndànk-ndànk, mais sant Yàlla bu baax, waaw.
Mbaa ngi sant quoi.
Waaw, ñu ngi Waaw, incha Allah.
mel ni guddi gi la ñuy gën di ñëw.
Xam nga gars yi ñoom dernière minute la ñu mëne. Waaye ñu ngi fii toog di leen xaar.
Bu ñëwee tamit ngeen defal leen lu baax.
Waaw, defal leen yu baax.
Ku bëgg lu baax fi ngay ñëw.
Ah kay, ruqu disquette ngi fi, may ruqu disquette.
Fi may ruqu disquette.
Sama rakk ngi nii toog.
Dégg naa ku bëgg lu baax.
Fii daal ngay teew.
Di nekk def tendance, di def make-up lu baax, fii ngay ñëw.
Fii daal ngay ñëw.
Ca make-up ba la.
Ñoo ngi nii toog.
Ayca, ruqu disquette ngi nii sama gars yi. Booy, nu mu demee?
Nice.
Yaa ngi cool?
Ça va.
Yaa ngi koy laal de.
Cool kay.
Mais kii mi ngi belli de.
Waa, gis nga mi ngi nice.
Dégg naa ku bëgg a belli ci korite gi fii ngay ñëw.
Waa, fii Bilaay yow.
ci ruqu disquette. Mais man mbaa du ma indi sama boy bi bu ñëw fii.
Est-ce que du ñëw na? Gratuit lay doon.
Dafa leer, mais sinon mi ngi cool.
Nice waa.
Gars yi ñu ngi ñëw ndànk-ndànk.
Waa, ñu ngi ñëw ndànk-ndànk.
Kon aca, jeex na. Soxna si, dafa mel ni yow yaa ngi waajal de.
Non, waa gis nga ñoo ngi ci waajtaay.
Ah, yaa ngi ci waajtaay bi.
Waa, ñoo ngi ci
Da nga taxawaale nii pour bëggee pare yow tamit nga ñëw.
Waa, incha Allah.
Pour bëgg a belli rek.
Mi ngi noonu, belli rek, bellissima. Comme niñ koy waxee.
Dafa leer.
Waaw, bés bi ko laaj.
Dafa leer.
Il faut ñu defar mu très bien.
Dafa leer, ayca. Jàmm.
Sant Yàlla bu baax.
Naka wàccaay bi?
Ñu si kawam rek, taxal rek, góorgóorlu rek.
Na ko gars yi nu koy dundee?
Waaw, gars yi ñuy taxal rek.
Mbaa gars yaa ngi ñëw?
Waaw, ñu ndànk ndànk moom, ñu ndànk.
Ñu ngi ñëw ndànk Ah, mbaa amoo ci benn?
ndànk ndànk quoi. Non, xanaa.
Mais gars yi guddi gi la ñuy gën di xaar.
Waaw, xam naa sûrement tey moom dina mooy nekk dernière journée bi, sûrement dina ñëw tey quoi.
Yaa ngi ñëw ndànk.
Waaw, ñu dañuy sant Yàlla bu Maam Thierno.
Fii mooy Chefan? Maam Thierno.
Maam Thierno, waaw.
Xale yu bëgg baax yëpp fii la ñuy Yu bëgg baax yëpp dégg naa ci maam.
Waaw, ñu ngi ñëw de, xale yi ñu ngi jaar de. Samay gars yi la ñu waaw.
Ayca, mu ngi doon. Ayca, Maam Thierno a ngi doon ndeysaan. Ah, wax naa leen gars yi, ñun lu baax si la ñuy dox. Ah, wala waa Bargny yëpp, ah, liñ bëgg a xool ñu xool leen ko. Ah, salaamaaleykum. Ah waaw, tey xaaral ma laal, waaw. Ah, gars yi ñoom rek tey parfois dañuy daw, parfois dañuy daw. Waaw, ba tey yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan sur la BTV, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Xaaral ma xool waa sérigraphe, ñoom sax dañuy dóor. Ah, wala boogees def naka la?
Sant nii rek.
Mi ngi cool.
Nice kañ.
Naka bagage yi?
Waaw, ci kawam.
Da nga koy yëg.
Waaw, ñu ngi koy yëg.
Naka événement bi?
Ah, mu ngi nii rek de.
Na ngeen koy dundee?
Ah, daan na gën a neex moom. Daan na gën a neex moom, mais ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Mais quand même gars yaa ngi ñëw.
Waaw, gars yi ñu ngi ñëw kañ.
Ah.
Waaw.
Ayca sama gars yi, siyaar naa leen. Naka affaire yi? Ah, mais naka job bi?
Waaw, ñu ngi si kawam, ah, on gère quoi.
Ana gars yi, mbaa ñu ngi ñëw?
Non, pas tellement nag, mais ñu ngi sant Yàlla, alhamdulilah.
Ñu ngi sant.
Ñu ngi sant bu baax a baax a baax.
nañ doon ñëwee année yi passé, est-ce que cette année ci mooy loolu?
Ah, est-ce que année yi la daaxul, année yi la mu gën a neex de. Mais bii moom, mais ñu ngi sant xale, ñu ngi sant, alhamdulilah, ñu ngi sant quoi.
Wala gars yi guddi gi la ñuy gën di ñëw wala mooy loolu?
Non, dëgg moom amul xaalis nag. Dëgg rek, dëgg.
Mel dëgg.
Mel ni amul xaalis quoi, mais ñu ngi sant, alhamdulilah nag, ñu ngi sant bu baax a baax, ñu ngi sant bu wér a wér quoi.
Sant ñeel na jàmm bi. Donc noonu la demee sama gars yi, gis ngeen fii nga xam ne tey ñu ngi si biir marché de Bargny. Soxna si, ça va?
Yow, ça va.
Si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Yaa maa ñu ñëw fekk la si marché bi, lan ngay def yow wala fii nga nekk?
Man damay jënd garniture.
Ah, da ngay jënd garniture pour waajal li nga xam ne mooy affaire yi.
Waaw.
Ah, naka événement bi nii, naka gars yi di dundee?
Ça va.
Ah, ça va. Ayca, dafa mel dama tase sama père, mais père, ça va?
Mais boy, maa ngi lay ziar.
Yaa ngi si jàmm?
Ça va bien, sant Yàlla.
Maa la fekk si marché bi nii de.
Waaw, mais c'est normal parce que en tant que responsable du marché au niveau de la commune.
Voilà.
Donc yoon la may ñëw seet sama gars yi. Nañu doxalee. D'autant plus que pour la première fois depuis belle lurette, le maire Djibril Faye jàppale na commerçant yi pour andi leen lumière.
Loolu nekkoon benn tolof tolof bu ñu daan am si jamono yi passé. Mais ren alhamdulilah, marché bi leer na nañ. Donc clients yi mën nañ ñëw en toute sécurité, def fi seen i besoins aux grandes dames d'une bonne fête de Korité. Donc marché baa ngi nii, waa Bargny nañu xam ne lépp mu ngi fi. Seen i doom ña fi nekk di jaay. Donc bagage yi am feneen am na fii maintenant. Il faut que ñu ñemee marché bi. Faut que ñu bàyyi aussi tamit di jël di jéewaani feneen, loolu amul njariñ. Nañ ñëw si Bargny parce que loolu mooy développer suñu économie locale. Tant que ñemewuñu clients yi nekk fii, commerçant yi nekk fii, bagage yi nekk fii, Bargny ne pourra pas se développer sur le plan local. Et on en a besoin. Donc maa ngi exhorté ñëpp di baalu ak ñëpp aussi tamit, di la ñaanal jàmm, bonne fête de Korité mon gars.
Aca mu ngi noonu, yéen ñi nga xam ne yéen ñuy seetaan. Mais yaay booy, na nga def?
Maa ngi fi.
Maa lay ziar.
Ah, alhamdulilah.
Maa yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm.
Ak nan ngay ak événement bi nii, nan nga koy waajalee?
Ah, maa ngi si kawam daal, waaye gis nga sama bagage yaa ngi ne toog suba ba léegi maa ngi ràcc di xaar.
Ah, mais clients yi kon ñëwaguñ noonu?
Ne ah déedéet, ñëwuñu moom.
Wala dañuy guddi gi la ñuy gën di ñëw?
Ñoom nag guddi la ñuy gën a ñëw, waaye nag da si ëpp dañuy dem Tëngéej. Bu ñu xamee ne nag oto manqué na, ñuy soog a ñëw fii.
Ah, kon xam nga ne loolu nag doxalul aw réew. Dañ naan kuy wàlli yaa ni daa fekk sa dëkk tëggul la ngay jëndi Tëngéej yëpp.
Ñoom nag dañu fi dañu fiy romb nag di dem Tëngéej, loolu moo ko yàq.
am na fii nga xam ne tey
Bu fekkoon na Bargny dañuy yem si Bargny, bon lépp dana neex, waaye nag dañuy bàyyi fii di dem Tëngéej, te lu ñu seeti Tëngéej am na fi, te prix yi benn la.
Loolu moom jaadu.
Waaw, prix bi moom benn la, lu ñuy jënd Tëngéej.
Lan nga leen di wax?
Xanaa may woote rek ñu ñëw, ndax bagage yaa ngi nii, sama bagage yaa ngi nee, sama darab yeeg sama dàll yi ak sama basang yi yëpp, gisuma kenn ku ne ma jaay ma. Suba ba léegi daal maa ngi xaar, waaw.
Aja wës, dafa mel dama la fekk ci biir marché bi de. Wës wës wës.
Naka mbaay?
Naka la?
Lépp jàmm.
Lépp jàmm. Lépp jàmm. Asal naka la? Lépp jàmm. Man maa wës asal la.
Maa ngi si jàmm bu Ay, baal naa leen.
baax. Baal ñu àq. Yàlla boole.
Allahumma amin.
Fekk ko ay déwén.
Ay déwén. Yàlla yokk man gi, yokk kàttan gi, jàppale leen ngeen yor ay koppar nag ba war ñu ko mën a tuur. Waa jeex na.
Nan ngay dundee kori waa tey korité bi nii, marché bi nii?
Non, xumbaay bi, ambiance bi, jàmm ji. Waaw, ñëpp nekk benn, dafa neex daal.
Client yaa ngi ñëw.
Waa client yaa ngi ñëw, macha Allah, lii suñu wërsëg daal ñu ngi koy jot.
Mais mel ni guddi gi day gën di ñëw nag.
Waaw, guddi gi moom dinañ ñëw, guddi gi moom fii day xumb ba tëb.
Ba tëb.
Waaw.
Kon daal ñu ngi waajal.
Waaw, ñu ngi koy waajal bu baax. Ñu ngi koy waajal bu baax nag. Waaw, yal nañu Yàlla jàppale.
Mel ni yow tey nga wari de.
Yàgg na.
Ah. Man tey ñoo bokk tey.
Maa ngi yéey si ngom.
Waaw. Waaw. Aïcha mu ngi doon dafa mel ni ah ndeysaan, gis nga ah ñoom seen bagage yi yëpp gis nga ah, c'est ça qu'on appelle la beauté ou bien le charme bi nga xam ne tey jii mooy am si fête de Korité. Donc à chaque fois da ngay gis la famille ñëw ànd ak ñi nga xam ne c'est père de famille, mère de famille, ñëw ànd ak seen i doom juste pour faire plaisir à leurs enfants. Donc da ciy baax, mais également. Salaamaaleykum yaay booy.
Maaleykum salaam.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Sant sunu borom bu wér a wér.
Naka waajtaay Korité bi, nan ngeen koy dundee?
Waajtaay xanaa bagage yi seer rek.
Ah, bagage dañoo seer.
Yoo, bagage yi ni mu seere ren masula seere noonu.
Déet waay.
Ñun ñuy jaay sax dañu jaaxle ndax say mbokk rek ngay jaay.
Mbaa client yaa ngi ñëw?
Waa, client yaa ngi ñëw moom, macha Allah.
Mbaa pomme de terre gi seer ak soble bi?
Yëpp dafa seer.
Ak ñoom jumbo ji?
Yëpp a seer.
Ah, mais client yi daal ñu ngi ñëw.
Waa, client yi ñu ngi ñëw moom, ndax foog nu lekk lu mu seer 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 seer. Dinañ jënd lekk.
Man moom soosu taamu naa ci pomme de terre.
Ah, pompiteer bi dafa ne te gis nga ko dafa dijj.
Waaw, bii dafa dijj.
Vrai pompiteer laa yor.
Ku bëgg lu baax fi ngay ñëw.
Vrai pompiteer, vrai soble.
Dégg naa ku bëgg soble bu baax wala pomme de terre bu baax.
Gaa ngi fii bitigu taalibe sëñ Babacar.
Ay la, kon foofu xewal na.
Xéewal gaa ngi fi de.
Kon gaa yi nañ daw ñëw.
Boo gisee kuy romb rek nekk kaay uyu taalibe see.
Jeex na tàkk.
Yal na Yàlla defal leen jàmm salaam.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin. Ayca mu ngi doon baa ñu wër ni ñoo xool ah les gars nan la ñuy dundee la fête ah avec la manière nit ñaa ngi mooy loolu ah. Gis nga fii, xaaral ma dugg ni xool ni fii dafa mel ni ñii ñoo ngi waajal de. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Yaay booy, na nga def?
Salaam, ça va bien.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Naka waajtaay bi?
Ça va, ñu ngi si kawam.
Mbaa client yaa ngi ñëw?
Waa, ndànk ndànk rek.
Ñëw ndànk ndànk.
Waa, ñu ngi ñëw ndànk.
Dégg naa ay ci guddi gi nag, ay ci heure boobu la ñuy gën di ñëw.
Waaw, guddi gi la ñuy gën a ñëw.
Mbaa bagage yi seerul?
Ah, bagage yi moom xaw naa seer tuuti rek. Waaw, mais am na yu yomb, am na yu seer.
Di daal ndim
lu baax lu ne day seer.
Dégg naa ndimbal njaboot ku fi ñëw léegi.
Waaw, fii ku fi ñëw moom loo bëgg am ka.
Dégg naa lu baax lu waay bëgg ñëw fi di nga ko am.
Boo ñëwee di nga ko Kër Kolle.
Fii mooy Cheikh. Kër Kolle.
Kër Kolle la, Kolle yaay see.
Yaay Cheikh yaa ngi nii.
Waaw, mu ngi.
Dégg naa ku bëgg lu baax fi ngay ñëw.
Fii ngay ñëw.
Kon waa Bargny nañ daw ñëw.
Waaw, nañ ñëw.
Waaw, fu baax faa ngi.
Ñoom rek lañu yaakaar.
Ndeysaan.
Ñoo ñuy tax di dem di uti ji di ñëw.
Ndeysaan.
Ni ñu ñëw fii jëndee ñun.
Wax jeex na.
Ñu jaay leen fii lu waay bëgg am ka.
Yaay Cheikh yaa ngi ni dafa leer. Jeex na tàkkoon gars yi 1000 francs sax boo ko indee am, juróomi dërëm sax boo ko indee da ngay am. Ayca sama gars yi, ayca ba tey comme ni leen ko waxee, ah, ambiance Korité bi noonu lañ defee. Ñu xool gars yi booy jigéen ñi, dégg naa yi fashion yi fii lañ koy amee. Ayca léegi-léegi dafa mel ni fekk naa fi benn xale bu jigéen de. Soxna, ça va?
Ça va bien.
Si loo nekk?
Maa ngi fi.
Dafa mel ni dama la fekk nii ngay waajal ambiance Korité bi nii.
Gis nga si de.
Ñëw seet def.
Dëgg la.
Mbaa affaire yi mbaa yomb na?
Ah, def de seeral na ko ba mu seer.
Déet waay.
Ah, mooy loolu. Xam naa nag mooy loolu.
Mais quand même li nga bëgg am nga ko.
Waaw, fii moom lépp am na fi, macha Allah.
Macha Allah. Ok, ayca def.
Waaw, bëgg naa leen.
Mais def naka la?
Waaye naas kay.
Si loo nekk naka?
Sant bu wér.
Maa ngi am jàmm.
Waaye naas ñu ci jàmm.
Naka arrivage bu bees bi?
Waaye arrivage bi gis nga de, waaw, ñu ngi préparé xale yu jigéen yi, xam nga. Muy loolu quoi, nekk si bagage yi. Yaa ma gën a xam.
Mais xale yi dégg naa daal ku bëgg a def lu baax wala tendance wala mode wala fashion. Dégg naa def yaay borom.
Waaw, def moom macha Allah lu nice lay jaay. Xale yëpp xam nañ ko. Instant bi heure pause la sax. Mais si kanam tuuti la booy.
Dégg naa guddi gi xam nga heure bii nag mooy.
Waaw, heure bi heure pause la quoi, booy dañu nekk si ndog yoog yooyu, mais guddi gi nag la ambiance bi gën a ñëw quoi. Waaw, dafa leer, xam nga rek affaire yi muy loolu quoi.
Dégg naa ku fi ñëw loo am di nga am lu baax.
Waaw, nice quoi, benn instant moom ku fi ñëw rek, loo yor moom dinañ jéem a xool lu méngoog loolu ñu jéem see jàpp quoi.
Macha Allah.
Waaw, yàlla na Yàlla dolli jàmm.
Jaajëf def.
Naka bagage nag, yéen a ngi si kaw?
Waaw, ñu ci kaw. Ayca ñu ngi nii, c'est moo, ah, c'est moo na ko waar.
Nice.
Muñ kool.
Waaw.
Borom kum watul baaxul. Mais sinon yaa ci jàmm?
Maa sant.
Naka affaire, naka mbaa gaa yi ngi ñëw?
Waa gaa yi ña.
Ah.
Waaw.
Mbaa ñu ngi ñëw ndànk-ndànk wala guddi gi la ñu gën di ñëw wala du fa demee noonu?
Non, gars yi daa mel ni ñooy jógandoo quoi.
Ah, dañuy jugandoo quoi.
Waaw.
Mais sinon quand même mi ngi nice quand même.
Waaw, muy nice.
Yaa ngi sant Yàlla bu baax.
Ñu taxale.
Clients yi ñëw nañ bu baax.
Waaw, ngi ñëw.
Kon sentir nga sa bopp.
Waaw.
Ah.
Es bi waaw nice.
Ayca mu ngi noonu, c'est bon gars yi, sama gars yi, léegi-léegi ñu wan leen li nga xam ne mooy ambiance Korité bi gars yi. Ma joxe waat fii rek.
Aja mën naa ne jëf jël rek. Rek Yàlla ragaloonu loolu sax. Ci sëñ Bamba ay jàmbaar ngeen de aja.
Ayca mu ngi noonu sama gars yi, ah, dañuy dugg moom, ñun dañuy dugg xool ko, moom mooy l'ami des jeunes filles. Pako naka waar?
Waaye tawfeex ba.
Naka bagage yi bàyyi?
Dal jàmm ni.
Naka affaire yi?
Waaye tawfeex.
Naka événement bi noo koy waajalee?
Waaye événement bi nu ngi si kawam rek di door muy daan rek di dem.
Booy yi mbaa ñu ngi ñëw?
Waa xale yi moom nu ngi ñëw moom di si tax ripp kay di def ba mu baax.
Dégg naa xale bu bëgg génn si baax, tendance wala mode wala fashion, si yow lay ñëw.
Waaw, xale yi samay xarit lan daal, en tout cas daal moom samay xarit lan moom. Maa ngi ñoom dinañ defante yu doy waar, ku si ñëw moom doo ko réccu.
Dégg naa am na arrivage bu bees.
Yu bees tàq kay, comme ni ñu koy waxee rek, bu jeexee rek jeex na.
Te loo indi ànd ak yow nga jaay ko.
Waaw, lu leer loolu moom, loolu la Yàlla dogal quoi.
Ayca Papa gi noonu.
Maxira.
Gis nga da ayca mu ngi noonu sama gars yi, gis naa leen, wax naa leen fii mooy chez Papa, comme gars yi dañ koy dundee ambiance Korité bi nii, waajal bi noonu lañ koy defee à chaque fois. Ñoom tamit ah baa ñu dugg nii xool Milkzo, après ñu pare ci daw. Xool fi yow jarul ngay laaxatu, gis naa la. Ayca mu ngi noonu sama gars yi, wax naa leen fii mooy c'est Milkzo, C C C C C C C C C C. Waaw, fii ñu bëgg lu baax yëpp bari ñu fii la ñu fële. Ku baax, maa lay siyaar.
Waaw, maa lay delloo siyaar.
Mbaa naka bagage yi?
Bagage yaa ngi nii rek.
Yaa ngi koy yëg bu baax.
Ñu ngi koy yëg par Waaw, mu ngi cool de.
Naka affaire yi, mbaa mi ngi nice? Ana client yi, mbaa ñu ngi ñëw?
Client yi ñu ngi ñëw par ndànk.
Ah, ñu ngi ñëw par ndànk.
Mu ngi ñëw par ndànk ndànk kay.
Ah, mu ngi cool quand même.
Waaw, mu ngi cool de. Mu ngi taxale de. Waaw, di xool lu muy joxe nag.
Mister Noiro.
Mais bëgg.
Mais Noiro la ko waar.
Waaw, sant alhamdulilah.
Naka bagage yi baay?
Sant bu wér kay.
Mbaa yaa ngi koy yëg?
Waaw, ñu ngi sant.
Naka client yi?
Waaw, sant alhamdulilah.
Nan la ñuy waajalee Korité bi?
Waaw, Korité bi benn instant nag, instant bi moom. Waaw, mu ngi taw feexagum quoi, tuuti tuuti rek. Waaw.
Mais boo yaa ngi ñëw.
Waaw, ñu ngi ñëw nanga Waaw, bagage yu bees yi ñëw na te cherul, méttiwul.
nanga. Arrivage yi bees yi ñëw nañ.
Waaw, xam nga avec xam nga.
Waaw.
Yaa ma gën a xam. Avec Noiro moom tout est possible, lépp mu naar yaa ma gën a xam.
Dafa leer.
Wax daal bagage yi ñëw na, xam nga. Na booy ñëw, yaatal na ñëpp, ubbil na ñëpp porte yi, xam nga.
Dégg naa lu waay ñëw bu indee dina solu.
Waaw, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, fii nag moom ku fi dugg ba génn moom. Non, macha Allah, li nga bëgg moom di nga ko am te du métti quoi.
Dégg naa artistes yu baax yëpp fii la ñu ñëw.
Te dèjà yow loolu xam nga ci dara. Waaw, ndax yow jaar nga jaarat.
Jaar naa jaaraat. Te damay jaarate jaarate.
Te da ngay jaaraat.
Ayca mu ngi noonu. Ayca merci Noiro. Ayca mu ngi noonu. Di ko bëggee bu baax. Bul daw, bul daw, bul daw, Milk. Milk bul daw.
Waaju ba man nag wax ci micro laa tële.
Mais Milk, Milk bul daw, mais Milk, Milk bul daw. Mais nagam?
Waaw, nice.
Lépp jaamu.
Lépp jaamu Waaw, bilaay.
kay. Affaire yi baay. Yaa ngi fine bu baax.
Waaw, ñu ngi fine bu baax.
Mais dégg naa arrivage yi bees yi ñëw nañ.
Waa arrivage bees moom ñëw na, nice kay.
Dégg naa xale yi ku bëgg a solo lu baax bu ñëwee fii moom baay dégg naa tarkal la.
Waaw, boo ñëwee gars yi dañ lay bégal de. Waaw, dañ lay jox lu doy sax.
Kon daal dafa mel ni kon daal gars yi nañ daw ñëw.
Waaye instant moom ñoo si des. Waaw, bu ñu ñëwee affaire yëngu.
Ak événement bi nii, nan ngeen koy dundee?
Waaw, nice moom, nice. Wax dëgg na Yàlla, comme que woor nañ ko si jàmm daal. Waaw, le reste moom yi si des yëpp ay, waaw, ay deuxième la daal. Waaw, noonu la demee. Ñi baalonte àq rek.
Waaw.
Waaw.
Yow yéen leen kenn àq, gars yi ñoo leen yoreel àq parfois, dóorante bi nii mooy loolu quoi.
Waaw, non, mënul ñàkk, mënul ñàkk, parce que yéen xam nga ndeysaan, yow faal nga, yow faal nga, yow yaa fi ne.
Ndeysaan. Ayca, mu ngi doon sama gars yi, leen indiloon ci li nga xam ne mooy ambiance Korité bi, nan la ko gars yi dundee, les Bargnois au niveau ci Bargny, gars yi nan lañ koy defee. Gis nga dugg nañ ci marché bi, gis nañ jaaykatu pomme de terre yi, jaaykatu soble yi, gis nañ ñi nga xam ne mooy tailleur yi également, ñi nga xam ne ñooy def make-up, ñoom ñëpp gis nañ dugg également ci ñi nga xam ne mooy prêt-à-porter yi, ñëpp wax nañ ñi nga gis nañ nan la ñuy waajal li nga xam ne tey ji mooy la Korité. C'est ici et nulle part ailleurs avec la BTV, la télé qui est plus proche de vous et vous donne ce que vous avez besoin, ce que vous en avez besoin. Donc c'est ici et nulle part ailleurs avec votre humble serviteur qui répond sur le nom de DJ Makhira, l'homme que tout le monde demande, qui n'a jamais perdu sa valeur et meilleur de sa génération. Et préparez-vous, ñaan ci ndéwénal.